Dikkati na sikundik sikundik jina jommal na la. Tribune yéen kaay naan man déet kaay fi mu nekk ci réew mi la ñuy wax, ndax Ousmane Sonko ngay mën a wëre moom président Diomaye daal di faase wu fa yàllaaxu. Yéen kaay bi média bi naan man premier ministre boo xam ne daanaka dooleem foo ko natt weesu na ko, ab président bu nëbbu lii am ci réew mi. Ñu ne déete waay, Bakary Sega Bathily, DG bu APIX, naan ña ngay liggéey de ngir nag moom Ousmane Sonko doon président de la République bu réewum Sénégal. Président Diomaye feelu ko naan ay DG yu fort laa bëgg, ay ministre yu fort laa bëgg, ab premier ministre bu fort a fort lool laa bëgg. Thierno Bocoum naan posture bi day wane nag délégué goo xam ne bëgg nañ koo def ci nguur gi, bañ a assumer nag na mu waree rôle chef d'état gañ ko tabb. Mansour Faye naan dees na yërëm président de. Walf Quotidien naan man booba coow la ca pëndum teen ba gaañaamul baaga, waaye fi mu ne coow li ci réew mi, Ousmane Diagne, ministre de la Justice, moo tëb dal cib xal moom usu dese na ko geneenuk tëb. Mohamed Diop, journaliste Sen TV, ci le mandat yéen kaay naan déet, faaw askan wi xam ne tànguk justice bokkut ak tànguk askan wi. Ma nga naan Ousmane Diagne doxalal, bul séddee ci benn pression, mooy dëgg. Booba L'Observateur ma nga jox kàddu maître Babacar Ndiaye, ma nga naan tontul président de la République keroog ca waxtaanam ak taskatu xibaar yi. Ministre de la Justice moom tontu li dafa war a poser nag ay actes yu fort ngir accélérer nag marche justice bi, ndax nag am na lees waxul loo xam ne ci régime bi fi nekkoon la jógee te yàqoon liggéey SNR. Ñu ne déeta waay, mu dal ci kaw Omar Sarr. Direct News naan man laaj ba samp moom moo di mbaa jëmu na nag cib clash diggante président Diomaye ak ministre de la Justice Ousmane Diagne, ndax nag keroog ba Ousmane Diagne ne duma teg benn pression magistrat yi, 38 at maa ngi ci magistrature, masuma nangu man mii ku ma teg pression, bu kenn yaakaar ci man ngir teg kenn pression. Président Diomaye geesu ne ko Sénégalais yi am nañ droit nag teg pression justice, temps wu justice nag dafa war a doon bu askan wi, nga xam ne justice bi ci seen kàddu la ñu koy joxee. Moo tax yéen kaayu Pape Diogoye Faye mi naan ma tension ah, moom président Diomaye mbaadu nag dafa décider teg pression ci ministre de la Justice, ministre de la Justice boo xam ne xamle na ni du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Mujjantal ga mbaa nag seen diggante du yàqu. Laaj geneen it mu ngi ndax président Diomaye nangu na nag opposition bi sàkku ci askan wi ñu teg ko pression ci gouvernement gi nu muy doxee ci kanamu urgence yi nga xam ne mi ngi ni xocc ci réew mi. Tribune yéene kaayub des médias bi jox kàddu Babacar Justin Meng, mu naan président Diomaye dangaa fàtte nag ne ata ngi nii xëyu 30,000 sénégalais yoo xam ne dàq nañ leen ci seen bërëbu xëy, yaay seenu patron. Yéene kaayub des médias bi naan man ànd gësamit fas na yéene gësama te naan man gannaaw loi interprétative bi, ancien CEMGA Mamadou Mansour Seck ma ngay woote nag ci dal bin bin. Boroom Alliance Sauver le Sénégal Babacar Mbaye Ngaraaf naan askan wi nag ña ngay tënku fi mu ne ci sagesse su Conseil constitutionnel ngir loi bi bañ a dox ci réew mi. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas groupe Takku Wàllu jël na renfort non inscrit, ñu fas yéene nag kalaame loi Amadou Ba ca Conseil constitutionnel. Las yéene kaay naan man waxtu woo waa Cour des comptes ña ngay raxas seen bopp ba set wecc. L'Enquête naan man Alioune Niane bu Cour des comptes moo yëkki ay dëggam daal ci rapport bi, naan duñu nangu nag benn pouvoir di dugal loxoom ci liggéeyu cour gi. Ma nga naan buñ sukkandikoo ci loi organique ba mënuñoo def audit finance publique ci 3 weer. 24 heures yéen kaay naan man en tout cas Alioune Niane wax na lépp. Ma nga naan am na ci président boo xam ni bëggoon na sayal Cour des comptes te seenug indépendance ko waral rapport gii ñuy laam-laamee fu mu jógee. Ma nga naan cour la jógee te ñoom Cour des comptes ñoo ko xaatim. Document yu ñu publier ci site bi kenn xaatimu ko, te loolu mooy norme bi ci Cour des comptes yëpp. Waxtu woowu le mandat yéen kaay xëy maag Jabel Seck mu daal di dikkaat ci at woo xam ni président Diomaye ak Ousmane Sonko ñaabar ñaabar nañ ci boppuk réew mi. Moom Jabel naan tension ah, at la goo xam ne yaakaar gis nañ ko ca, waaye détermination am na ca. Fi mu ne nag la ñu war moom moo di boole doole jàppale projet bi ngir Sénégal moom boppam, Sénégal bañ a doxeeti ci dëng, waaye tam daal di ñoŋ fayal laaxu. Coppite amul ci réew mi waaye mutation moo am. Tension, askan wi bëggal ko seen bopp, tëggal ko seen bopp, amal ko seen bopp. Jabel naan loo ci mënti waxit gouvernance goo xam ne sobre na, sénégalais bu ne mën ci gis boppam moom ci réew mi. Confiance tàmbaleeti juddu diggante askan wi ak ña leen jiite, askan wi di exiger gouvernement gi tàmbali cee tënku, gouvernement guy gunge ay ndawam ngir ñu moom seen cëggal guy, mobiliser sunu ressources intérieures yi, valoriser xam-xam bi ci réew mi, jël secteur privé bi nag bëgg mu doxal réew mi. Jabel naan lii de moo tàmbalee am ci réew mi, te bu nu xoolee nag ba mu rëccunu tama du nopp buum wala en relief naan man ak lu mën a am. Moom président Bass day niki démb lancé na nag caravane bu ACES Space Bus 2025 ñu lancé ko. Yéen kaay bi naan man niki démb nag ci lancement googee Maram Kayre dafa ignoré ba mar day taali président Macky Sall. Ay agent nag di sàkku nag ñu audité ACES googee. Booba Dakar Times mag may xamal ne guerru Ukraine bi andi na ay conséquences géopolitiques yoo xam ni mar day taali. Dakar.
Times di kat ceeg Eric Denécé, téere goo xam ni génn na ko jëmale ci wàllu wi. Les Échos yéen kaay nan man téere téere ngi de. Madiambal Diagne nag andi révélation ci maître Abdoulaye Wade. Ma nga naan la nit la koo xam ne ku attirant la, ku captivant la, ku attachant la, ku généreux la. Amadou Ba nga naan tabb na ma DG impôt domaine te xamuma. Ismaïla Madior Fall naan Abdoulaye Wade chef d'état la boo xam ne daanaka mënees na ko méngaleeb œuvre d'art, deesu ko mën a fàtte. Ab panafricaniste authentique la, doon héros bu compétition démocratique. Ma nga naan maa ngi ñaan autorité Sénégal yi ñu amal cérémonie bu rëy ngir màggal nag 100 atam ci 2026. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.